Dëgg la.
Yàlla du benn statue, du benn buur boo xam dafa toog ci benn trône, ngay ñëw di ko sujootal 24 heures sur 24, xaar bu subaa mu lay fay say sujoot di la yóbbu àjjana. Loolu du Yàlla.
Déedéet, du ko. Moom la Sëñ Tuubaa di wax sax. Mu ne wujudu rabbina taala. Mu ne azharu min al isharati lati tumahiru. Fa kullu man arafa billahi al karim. Faniya fi shuhudi la yarim. Mu ne amuk suñ borom ak ni mu feeñee daanaka jarul junj sax di ci yeete. Mu ne li am solo mooy xam Yàlla ba pare jeex ci moom.
Da nga koy dund, vibration la, c'est de l'amour. Mahabba, xam nga ñeenti ñaar ñetti bunt la ñuy la Yàlla di dugalee jaami àjjana.
Mooy yan buntu?
Aqiqatu. Boo amul aqiqatu, sariyatu moo ñi ñuy repêché, moo ñi ñuy yërëm.
Ñi ñuy yërëm, waaw.
Ñi am aqiqa la ñuy gërëm. Ñi am sariya la ñuy yërëm. Am na beneen bunt boo xamante ne moo gën a yaatu, moom la ñuy tuddee mahabba.
Al mahabba.
Mbëggeel.
Cofeel ak sopp, mbëggeel. Sama ni mbëggeel moo njëkk a goqikoo ci jëmmi suñu borom.
Yonent bi ba màgget bi ñëwee ne ko, waa ji ñëwee ne ko kañ la yomal xiyaam? Mu ne ko loo ko waajalee? Mu ne ko xam bëgg Yàlla ak yonentam. Mu ne ko na sa xel dal, nit ki yàkk nga bëgg yéenay bokk fi ngeen di nekk suba.
Al mar'u ma'a man ahabba. Dëgg la.
Dégg naa bu ñu àttee sax jullit ñi ñu war a yóbbu safara, Yàlla da leen di dab ngir ñeewante leen, ndax mosu leen a bëgg sama xarit.
Dëgg la, dañ naan sax bis penc dana am yéenekat buy taxaw ca kaw ne ana ñi bëggante woon ngir Yàlla.
Te Yàlla.
Buñ nee ñu ngi nii, mu ne aw leen yoonu àjjana bi xayri isaab.
Mais mahabba moo gën a yaatu.
Mais dañ ne lépp lu Yàlla sàkk ci kaw suuf rek, raison bi tax Yàlla sàkk ko bëgg la. Parce que Yàlla loolu la wax: kuntu kanzan lam tuxrafa fa ahbabtu an uxrafa fa xalaqtul xalq.
Waaw, bëggoon ñu xam ma moo tax ma
bëgg ñu xam ñu xam ma moo tax ma sàkk mbindeef.
moo tax ma Amal.
Kon dafa mel ni kon li tax li mu amal bëgg moo tax mu amal ko.
Ba pare nee na ci la ma amal ci loolu lañ may xamee.
Waaw, fa taaraftu ilayhim fa bii yaarifooni. Léegi soo ko bëggee xam génn lim amal, foo koy daje da ngay daanu.
Yaa ngi dégg wax ji.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, xam naa vidéo dañ koy jéem a simplifier ko ci anam goo xam ne kii ñu waxal laala mun cee jariñu, mën koo jariñ tuuti. Mooy jéem a fexe ba li ñuy wax xaw a tolloog li nga xam mooy niveau am, da koo xam ne ci diine foro ij ci wàllu niveau intellectuel weesu wut li nga xam ne moom mooy CM2. Ñu doon waxee ak moom ci vidéo yi jiitu, mën na cee bañ a jariñu. Ñi koy diglu tamit di consommer ay vidéo am, niveau boobu la ñuy toll, mën nañ cee bañ a jariñu. Moo dañ koy jéem a fexe jéem a yombal, jéem ko simplifier le maximum possible ba mun cee jëriñu, ñu mel ni moom mun cee jëriñu. Moo tax suñ ko doon dippee, dañ koy dippee ci vidéo bi ak zahir wal batin pour les nuls. Lan mooy zahir, lan mooy batin pour les nuls? Mooy expliquer d'une manière boo xam ne dafay simple ba koo xam ne CM2 nga yem nga mën koo comprendre. Ndax ci wàllu diine bi moom sax foofu mënu ko comprendre, ci mënu comprendre diine ndax am farut ij ci lu mbir yu bari. Dañoo jàppoon ne ci côté intellectuel la am na benn niveau tuuti bu doon tax mën a comprendre la wax, mais mel ni sax niveau bi yoru. Moo tax dañu ko jéem a simplifier yoon mu doon benn vidéo boo xam ne sera pour les nuls. Balaa ñëw ci contenu vidéo bi, dafa am ñaari mbir yoo xam ne lii di tasawuf daf ko yàq, ñaari mbir yu am solo ci nit, am solo ci société. Société bu mu ñàkk rek yàqute dafay am. Bal sax mën nga wax ne lu yàqu ci àdduna bi, yàqu ci ay diine, ñaari mbir yooyu moo ko yàq. Moo tax Yàlla sunu boroom bam ñu jàngal nan lañ koy ñaane, mu daal ñuy jàngal ñu ñaan ko la wuteeg loolu muy ak njub. Ndax ñaari mbir yooyu moom mooy liy wuteeg njub. Ñaari mbir yooyu moom mooy indi sax meruk Yàlla ci kaw nit, mooy indi li nga xam mooy réer. Mooy lan? Mooy xalal, mooy amee défaillance ci xam-xam ak défaillance ci ay jëf. Tasawuf loolu lay njëkk a yàq ci nit ki, wala buntu boobu lay ibbi, buntu yàqute googu lay ibbi ci turu diine, daal di koy jaarale ci li nga xam ne mooy concept bi ñuy wax concept ak zahir Ak concept li nga xam ne mooy al-batin. Ñaar mbir yooyu mooy lan? Mooy boobu buntu xam-xam ak buntu li nga xam ne mooy ay jëf. Li tax nit ki nekk ci jub mooy dafay boole xam-xam ak jëf. Bi ijmaa'il uqala, bi ijmaa'i saalihiin wal ulama. Nit ñu baax ñi ak boroom xam-xam yi ak boroom xel dañoo dëppoo ne ñaari mbir yi nit ki da koy boole mun a nekk ci njub, mooy xam-xam ak jëf. Ku am xam-xam te doo jëfe, ñooy dugg ci gayrul maghdubi alayhim, ñoom la Yàlla sun borom mere. Ña nga xam ne ñoom ñoo jëf te teguñ ci xam-xam, ñoom ñooy ña nga xam ne ñoo nekk wala dallin. Léegi nga xam daa ñàkk mbir yooyu yëpp nag, mooy daa ñàkk xam-xam, ñàkk jëf, mënut a dugg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi réer. Tasawuf dafay foofu buntu boobu lay jaaree nit ñi. Seytaan yi buntu boobu la jaar ñi askan tasawuf ngir daal leen yàqal seen àdduna. Mooy lan? Mooy buntu xam-xam da leen koy tëjal ci ay nar. Mooy lan? Gëm la leen ne ñoom xam-xam mën nañ ko am te soxla ñu jàng, duñ ko sonn. Moo tax ñu mel ni waa ji duñ toog jàng xam-xam ci dara ndax mënuñu ko, mooy da leen a të. Yàlla sunu borom ngëneelam ko neex la koy jox. Mooy am na xel yoo xam dafa nëx. Waaw, mais koo xam ne sam xel nëx na, mënoo jàng, mënoo xam, wala soo jàngoo sax li ngay mokkal du bari. Li ngay bañ a doonee danger société bi mooy nga daal di xam yow sa bopp, xam ne yow mi xamoo, yow nga war di déglu. Am mbir yu lay sax nga nekk muqallid di topp, loolu may na la ko, ndax lislaam du teg nit lu mënul. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Fekkee nit ki Yàlla def na ne moom amul pexe jàng wala jàng sax moom su amee pexe xel mi tollul foofu, waaw may nañ ko rek mu daal di mun a am laaj borom xam ci masala sàngam, mu ne ko defal lii, mu daal di koy def. Loolu moom noonu la jaamee Yàlla, jaamoo Yàlla sunu borom, du doon danger société bi. Mais su fekkee ne dafa nekk ci niveau wax mënut a jàng ba pare, ñu daal di koy gëmloo ne ko yow mii ñàkk jàng googu, wala jàngoo ko, wala sax ñàkk mën a mokkal googu, wala ñàkk mën a takk googu, ñàkk mën a xam googu, am na beneen yoon boo mën a jaar boo xam ne foofu yëpp da la koy déggil. Mooy da ngay ñëw nekk am nit koo xam ne comme ni ko waa ji waxee, yow doo jàng dara ci diine, mais da ngay ñëw di jàngal nit ñi jàng ci diine. Boobu da ngay yàq société, parce que da ngay ñëw nag tàmbale di wax, tàmbale di jàngale réer, daal di réeral nit ñi. Comme ni Yonent bi sallallahu waxoon ne mujjum jamono bokk na ci ni ñu koy ràññee, mooy day dem ba borom xam ne di faatu benn par benn, borom yi faatoo ñu daal di jël ay nit, ay bopp yoo xam ne ay njiit yoo xam ne ay ñu réer la ñu doon, ñu ñàkk xam la ñu doon, ñu daal di sànko sànk, daal di sànk, daal di sànk, daal di sànk nit ñi. Maanaam mooy ñoo xam ne du ñu nekk ñoo xam ne dañuy jàng dara ci diine. Tasawuf nag la ibbi buntu boobu, mooy day gëmloo nit ñi am benn buntu baatin boo xam ne nit ki mën na faa jaar, tarbiya boo xam ne dañ ko fay jaar, mu daal di xam lu raw sax ñi xam ñi nga xam ne ñoom ñoo jàngal ñu xamoon. Loolu c'est très dangereux pour une société. Dafay créer benn société boo xam ne des médiocres ñoom ñooy jiite. Day créer benn société boo xam ne ña fay jiite ñay wax mooy ñi nga xam ne ñoo waroon toog di déglu. Loolu c'est très dangereux. La baytu bu aussi boobu di wax ci wàllu li nga xam ne mooy anarchie. Laa yuslihu nnaasu fawda la sarata lahum, la sarata lahum ida juhaaluhum saadu. Mooy mbir yi moom mënut a dox lu dul dañoo am ay élite. Mooy anarchie mënut a doxal dara, foog am ñuy élite. Mais nag mooy élite mënut am su fekkee ne ñooy jiital mooy ña nga xam ne ñoom ñoo gën a réer ca nit. Naan fulaan, naan fulaan ajhal min ximaari ahli, nga fekk koo xam ne mbaam nga nekk ci këram moo ko ëpp xel, moo ko ëpp xam-xam, mu daal di koy def, mu daal di koy jiite, teg ci plateau télévision, mais jàngal nit ñi diine. La fekk ne dëkk boobu ci anarchie rek lay doxee. Kon bunt boobu noonu ca zahir ak al batin, nga seytaan ibbi na bunt boobu, mooy ibbil na ko waa tasawuf pour ñëw daal di yàqu lu am solo. Mooy yàq mooy xam-xam li nga xam ne moom la ñu taggee ñi Yàlla sunu borom defal xéewal, alladina anama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Ñooñu leen Yàlla taggee mooy xam-xam. Moo tax Yàlla sunu borom dafa tagg xam-xam boobu noonu, taggee ko ba sax suy seede mu lay jël seedeem naam daal di koy booleeg seede ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam si. Yàlla seede na amul leen lu ñu war a jaamu dëggul Yàlla ak ulul ilmi qaa'im bil qist, ak ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam. Ilm boobu nag borom xel dañoo dëppoo, borom xel yi àdduna bi dañoo dëppoo ne ilm xam-xam mënut a doon lu xam ne mooy taallum. Te ñëpp a ci d'accord. Mooy instant yi nii waa ji tey su d'accord na nit ñi ne leen man médecin la, mais lii laa yor, man damay exercer médecine, mais niveau CM2 laa yor. Tey jii police da koy fekk daal koy jël si. Jàpp nañ fi récemment ko am doon exercer Ci Covid bi ne médecin la, te la moo tax jàpp ko mooy jàngul. Kenn du ko nangu. Su waxoon ne moom su taxoon fi yooxu ne leen dañ koo tarbiya, ne Sëñ Tuubaa moo ko tarbiya sax, waaw, wax sax mu ne Alaaj Sëñ Tuubaa da koo tarbiya, Alaaj Maalik tarbiya ko, mu taseeg Cheikh Tidiane mu tarbiya ko, Omar Fuuti tarbiya ko, mu wax leen ko am junni taalibe duñ ko mës a nangul mu toog ñu defal ko cabinet médical muy opéré nit ñi, parce que xam nañ ne borom xel ñoo dëpp xel yi ba dëkkoo ne ku jàngul médecine mënoo ñëw nekk ab médecin, ku jàngul chirurgie mënoo nekk chirurgien, kon kenn du ko jox mu opéré kenn. Waaye jii nii amul kenn Sénégalais yi koo xam ne dina ko ku gën a dox ci Sénégalais yi du ubbi société jox ko mu neen directeur, ak lu mu ko mënti wax, lu mu mënti tawil tawil ne leen dama baatil, duñ ko mës a jox pour mu jiitale seen société, ndax xam nañ ne jàngut te lim jàngut loo jàngul mënoo ko tey. Boo nag mu am beneen tappale goo xam ne nga xam Sénégalais seen diin dañ ko def ay fo, ndax seen mbiru àdduna duñ ci mës a nangul tappalekat bi. Bu du waa ji munta Muusa fekkoon dafa laaj réew mi, musta Muusa muus ba nit ñi jox ko réew mi, ndax xam nañ ne jàngut, kon munta jiite mu réew, mun sax candidature sax kenn du ko validé, te munta wax ne baatil, mun na wax lu ko neex. Kon nga xam ne ndax gi leen di ndax ci wàllu diine dañ koo tay, seen diine moo leen yitteeloon, waaye seen diine suñu yitteeloon ni nga xamee ne duñ fekk ab waay mu toog mu ubbi cabinet ne dentiste la, ñoo ne leen man nag seen de laayam de, waaye baatin ma mën naa laa dindi sa bëñ yi, kenn du ko jox sa bëñ, ñu ko sax guum sax duñ ko jox pour mu defal leen ci alcool, mais ñu mën koo nangul mu ñëw toog ne leen ne jàng naa diine. Tasawuf kon gis nga li nga xam ne nit ñi ko nangul seen àdduna la fexe ba dugal ko ci diine ji. Seytaane lu ku bokk na ci talbis iblis ci tasawuf mooy seytaan jaar leen foofu ne nag ni bëgg leen gëmloo ay nit ñoo xam ne xamuñu dara ba dara booloo, ñu bëgg leen gëmloo def leen di borom xam-xam. Moo da ngay nekk borom xam daloo jàng ci tasawuf, te al ilmu bi taallum, xam-xam mënta doon ci loolu da nga ko jàng. Loolu sax Yàlla loolu lay jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci daf ñoo jàngaloo à travers yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënoon nañoo rek jël yonent bi daal di koy sol li nga xam-xam, mais daf ko jàngal ñoom moo Jibril ñu ko iqra, bu soxna ci lool ci bidaa ñi nga xam ne noonu la wax bi daal di tàmbale. Hatta Jibril daaw ñëw sax daan ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngal muy tari, yonent bi sallam di yëngal li nga xam ne ma mooy làmmiñam ngir mën a mokkal mi laa tuharrik bihi lisaanika li ta'jala bihi. Nga xam ne loolu yëpp Yàlla mi ngi wan ne nit xam-xam foog mu sonn, foog mu daal di ko jàng. Yéen saan toog saxaaba yi di jàngal saxaaba yi, di wax ñuy dégg, ñii di bind, ñii di mokkal, di tasaare. Tayib, seytaane dem ba mën leen ba bëgg leen gëmloo loo xam ne xataa ñi gën a suufe xel d'accord ne mënta nekk, mooy mu gëm leen ne seen diine ji lay mën ngaa ñëw nekk koo xam ne c'est un nulard, mënoo passé CM2, mais en fait da ngay dem benn waay bu la gën a nulaard daal lay tarbiya, nga daal ñëw doon borom xam daal di woote ay mbir yoo xam ne ma anzalallahu bihi min sultaan, ay bêtises, ay niveau universitaire, ñetti ndab, gëmloo nit ñi nekk un imposteur, nit ñi di la déglu. Fan la leen jaarale? Ñu nga jaarale ci concept bii da ak zahir ak li nga xam ne moom mooy baatin. Feneen fi mu leen di jaarale mooy bi nekk ci vidéo bi, mooy lan? Mooy nit ki mën naa gën a doon kaccoor bu gën a mag ci kaccoor yi, di njaaloo, di ko fésal, mun na sa naan ko nopp sàngara, amul fenn fu muy rawee nit ñi, du julli, du woor, bal mën naa bañ a julli, bañ a woor, mais nag mu daal di ñu gëmloo ko ne moom ñàkk jëfam googu teewut moo gën ñiy jëf. Moom la waa ji di kii fii mooy Yàlla nekkut la koy Yàlla boobu ñu nekk ca kaw ars ñu koy sujjootal loolu. En fait li muy mettre en avant mooy médiocrité, seen médiocrité en fait la ñu trouvé ci seytaane, ci la trouvé benn faille ci lu askan islam tasawuf pour gëm leen na léegi mën ngaa bañ a xam, mën ngaa bañ a jëfit, mooy julli ay woor la ñu doon rawante. Naam, fi dalik falyatanaafasil mutanaafisuun, la xam ne ñu doon rawante ci njëkkante, nga xam ne nan noonu la xamee góor ñu baax ñi seeni julli yu bari, seeni woor, nañ ñëw daal leen seytaan ne ñëw daal leen gëm leen loolu dara, parce que mënuñu ko de. Nekkut ne zalika fadlullahi yu'ti man yasha, nekkut da ngay bëgg mën a julli rek daal di mën a julli. Loolu dafa laaj effort bu rëy ci sa defar sa bakkan, di mën a jug fajar, di julli ci guddi ki, di julli. Loolu dafa laaj effort bu rëy rëy, mais ñoom puisque loolu mënuñu ko, ay kàccoor lañ, tarbi ñu seen bakkan, seen nafs mën a taxawee mbir yooyu, ñu daal di seytaan ubbi leen fay neen mu garaawul de. Am na yeneen am pour solo, mooy mu ne mahabba. Ba tey loolu di dugg ci xaqiqa. Yow doo julli, doo woor, su ne di am mbaay fu ne ko tux, topp ci xale yu jigéen ñi, mais yaay doon nit ku baax. Moom la moo tax ñu am Sénégal, ñu am des gens comme Ahmed Khalifa Niass, am des gens comme Ahmed Cissé, ñu leen wooyee borom xam-xam, di leen wooyee ay nit ñu baax. Fan la leen jaare? Mooy ci ba tey ci concept boobu noonu, concept bu ñuy tuddee ñoom alxaqiqa.
Soo nee nga tuddee ko li nga xam ne mooy baatin. Moo tax waaye gis ñaari vidéo yi tegaloo, benn bi dafay jël la xam-xam da koy jël sànni fële, xam-xam loolu moom so loolu yaay li ñu jàng fii mooy benn ndab li rek, wahabi yi ñoom ñoo ko indi, xalaas, c'est fini. Donc xam-xam moom soxlawut, moom du jàng, moom jëfit du julli du sujjóot, moom loolu nekkut. Noonu beneen mbir mooy lan? Am mooy bunt bi gën a yaatu mooy mahabba. Men dafay weex ci benn dimension weeru dimension délire en fait. Dimension weeru dimension lu dul imposture, lu dul fen, lu dul kàccor, dara nekkul lu baax nekkul seen xol yi, xamuñu dara yi luy lu feeñ bay xam dara luy nëbbu. Seytaane moo fexe ba jël mën a jël ay réussir ay kàccoor nga xam ne kàccoor lañ ci loo jël définir kàccoor, mu jël leen ci turu islam daal dina ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy nit yu dafa di mujj. Seytaan dafa fexe ba ci tasawuf dafay jël awliya Allah yi mu daal leen di defee awliya seytaan, awliya seytaan mu def awliya Allah. Mooy ñi nga xam ne ñooy ñooñu ay ñooñam, ñooñu la jël teg leen ci kaw daal leen tuddee ñooñu seytaan. Ñi nga xam dañuy wër moom, dañ koy wër moom, dañuy dem ba egg ca moom, mooy jàpp ne ñoom egg nañ ci Yàlla sunu borom. Nga xam ne nit ka na muy eggee ci Yàlla sunu borom mooy la nga xamee ne ci lay génne ci Yàlla sunu borom, mooy dangay egg, dañuy tar yow ba egg, la ñuy feeñal egg mooy ay kufriyaat, ay kéefër yi génn seeni làmmiñ. Ñu loolu mooy egg ci Yàlla. Kooku eggul ci lu dul ci seytaan. Mais nan lañu mën a noonu fexe ba seytaan nan la mën a demee ba réussir ba ci ab jullit nit taxaw di ko wax ay kéefër, di ko wax ay caaxaan, li Yàlla bëgg mu ne ko loolu la, li seytaan yi bëgg mu bëgg gëm loolu la Yàlla bëgg, li Yàlla bëgg mu ne ko amul njëriñ, li am njëriñ mooy leneen, amul njëriñ jullit bi. Ñeent yi indi mu jël ko teg ko fële, lu dul ci bunt bii nii, mooy ci buntu ñaar yi la tëj, mooy li nga xam mooy xam-xam, li nga xam ne moom mooy jëf. Yoon boobu nag dafa ñëw fekkaale fi ay bànneexu bakkan, fekkaale fi ay tappale, fekkaale fi nit ki bëgg siiw, fekkaale fi ay mbir yoo xam ne ci nafs lay nekk. Soo ñëwee daal koy dugal rek da ngay benn mélange bu explosif lay doon, lu moo dal li nga xam ne mooy lii mooy base li nga xam ne gëm-gëm yii nii ñu indi te nga xam ne Yàlla wàccewu ci benn preuve, nekk na loo xam ne ñoom indil na ko société bi comme problème. Waa ji le temps ko duñ ko jox muy wax ak nit ñi ci di war a raconter bêtises, di wax des choses yoo xam ne ay saute du coq à l'âne, ay nit di ko déglu di ko ci topp. Amoon na ñeneen ñoo xam ne jàng nañ, xam nañ, mun noo toog jëriñ nit ñi, mais non, ñii la ñuy indi, ñii sax la ñuy tasaare seeni vidéo ak seeni audio, ñu continuer ci culture médiocrité boobu noonu, dellu ginnaaw ci lépp. Dañuy gën a gël dellu ginnaaw ci àdduna, gën a dellu ci ginnaaw ci li nga xam ne moom mooy sunu diine. Moo tax nit ki dina yenn saa yenn dina xibaar yenn mbir yi nga daal di yéeme, mais nga ne jullit nan lañ mën a dem ba masiixu dajjal ak ni nga xamee ne noonu la jullit ñi xamee, xam te war a xam tawxiid mu leer, Alxuraan, xam sunna, ñu dem ba ci mujjum jamono ay nit mën a gëm waaye joo xam dafay ñëw taxaw ne maa leen Yàlla, ñu daal di koy gëm. Soo tàmbalee soo gis yii nii da ngay léegi dootul doon lu yéeme trop ci yow. Xam ne kon c'est vraiment possible. Suñ demee ba des personnes insignifiantes yoo xam ne li ñuy wax xamuñu ci dara, dañuy jaxase lépp, mën a toog ñu leen jox plateau, ñu toog di expliquer ci diine Yàlla, di wax di bêtises, nit ñi di leen gëm, di leen tasaat naan macha Allah kii moo am solo. Mu ne taxaw bay Ahmed Cissé mën na exister ci dans une société boo xam ne société d'islam la, ko dafay taxaw di wax wax yu saay-saay, wax yu bon, di wax ne moom di fi njaaloo, di ko fësal, di wax nit ñi daan ko te du tee ñu xëy soo ñu ne sëñ bi macha Allah. Loolu kon soo ko gisee lu mel noonu rek dootu la yéem trop. Masiihu Dajjal en fait nit ñi donte dañuy bind kafara sax ci jullit ñi ci bind kafara ci li nga xam mooy jiwoom, mun leen di fitnal bañ mun koo topp. Buñ ñëwee ci vidéo bi, mi ngi basé wu ci benn concept bi nga xam ne ci la seytaane jaar pour ndax leen, mooy concept tàqale diine ci ñaari mbir, lu ñu tuddee al xaqiqa ak loolu dañ koy tuddee al sharia. Tayib, yenn saa yi tuddee ko al zahir, yenn saa yi tuddee ko al batin. Suñu tuddee al zahir al batin, dañuy koy yenn saa dañuy koy askanale Yàlla sunu borom, mooy Yàlla mooy al zahir mooy batin. Leeroon nañ ci vidéo yi jiitu la al Quran di jublu ci waxee Yàlla mooy al zahir, la muy jublu wax ne Yàlla mooy al batin, ci lu leer nañ, ci loo xam ne borom xam ne wute wuñ ci, jullit ñi wute, borom xel yi wute wuñ ci.
Man beneen concept suñu waxee ba tey ñoom al-zahir al-batin dañ koy askan ci wàllu xam-xam, mooy kon xam-xam am loo xam ne dañu tuddee xam-xamu zahir, am nañ ko tuddee xam-xamu al-batin, wala yenn saa ñu tuddee loo xam ne xam-xam boo xam ne ci sharia la, am xam-xam boo xam ne ci xaqiqa la. Li nga xam ne moom mooy jël premier point mooy jël diine ji ci wàllu xam-xam, am loo ci daal di tuddee xam-xam boo xam ne mooy al-batin ak xam-xam boo xam ne xam-xamu al-zahir wala xam-xam boo xam ne xam-xamu sharia la, am xam-xam boobu xam-xamu xaqiqa la. Loolu amul cosaan ci diine. Jël ko def ko qaida, mooy xam-xam boo xam ne li mooy xam-xam bi mooy xam-xamu baatin, li mooy xam-xamu zahir, wala li mooy xam-xamu xaqiqa, li mooy xam-xamu sharia, loolu amul cosaan ci diine. Suñu waxee cosaan ci diine, cosaan ci diine mooy ñaari mbir, mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Tayib, lan mooy dalil bi? Jëlal Yàlla nee na waxtalaftum fihi min shay fa xukmuhu ila Allah. Lépp loo xam da ngeen ci wut lu mu mënti doon da ciy dugg ci maa boobu, lépp a ciy dugg, xam ne atte mi ngi ci Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi wa rasul. Bis boo leen wuritee ci am mbir bu mu mënti doon, delloo leen ko ci Yàlla akob yonentam. Tayib, moo ci ne addiinu qaala Allahu qaala rasulu. Diine mooy lan? Yàlla nee na, yonente na. Su nee la mbir mi amul cosaan ci diine, mooy ne amul ci waxu Yàlla sunu, amul ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne Yàlla ñoo war wa in tuti'uhu tahtadu. Njub fekkee njub ngay wër, moom nga war a moom nga topp. Kon li nga xam ne mooy référence bi mooy cosaan li mooy alquran ak sunna. Ci alquran ak sunna amul tàqale gu Yàlla di tàqale li nga xam ne mooy sharia wala xaqiqa, amu ci. Bal la ca am mooy dafa jël lépp nekk ci sharia. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu thumma ja'alnaaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, mooy dañ laa jël teg la ci li nga xam ne moom mooy sharia. Mooy yonent bi sallam Yàlla fi mu ko teg, teg ko leen sharia la ko teg. Te sharia mooy diine ji li yéen yëpp indi yëpp, loolu sharia la. It la wuteeg loolu Yàlla la ko tuddee ahwa la ko tuddee. Mu ne ko moo tax mu ne teg nag bul topp bànneexu bakkan ñi ci des. Mooy gis nga te Yàlla kon diine ji soo demee ci alquran lii leeral nañ ko yeneen audio yi noonu leeral mooy fannaaw. Tayib, mais alquran moom lan la tàqale? Moom dafa tàqale ñaari mbir, mooy sharia ak li xam mooy bànneexu bakkan. Kon topp sharia moom wala topp bànneexu bakkan? Sharia moo am ak li nga xam mooy topp bànneexu bakkan, amul leneen. Tayib, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da koo teg ko ci li nga xam ne mooy sharia. Tayib, sharia googu lu wuteeg lan moo benn mbir moo woon wuteeg moom mooy bànneexu bakkan, amul leneen fu mu teg Yonent bi sallam ko du sharia. Yonent yëpp ku ñëw Yàlla da koo jox li nga xam mooy shiraa wa minhaja, mooy da koo jox li nga xam mooy yoon moo xam ci la koy teg ak minhaj. Ci yoon boobu nan la? Mooy Yàlla da koy waxyu, waxyu bu mu nekk alquran, li nekk li ñu tuddee sunna. Lii mooy cosaan. Soo toppee alquran gépp doo gis fenn fu Yàlla di tàqale di wax Yonent bi sallam da koo teg ci lu mu tuddee xaq, da ko teg leneen lu wuteeg sharia gi mu ko teg. Moo tax mu daal koy wax qul haadi sabili, lii mooy sama yoon, mooy benn yoon bi la. Man benn yoon boobu noonu ci la nekk moom ak ñi nga xam ne ñoo ko topp. Yëpp Yàlla sunu boroom daa jël nañu falyahdhar alladhina yukhalifuna amri, mooy amru googu noonu mu ko teg. Wa kadhalika thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, amru googu la Yàlla nekk, amru googu képp ko am wuute nga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku noonu fa muy mujjee moom mooy safara. Falyahdhar alladhina yukhalifuna amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim, mbugal gu tar daa leen dal. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masira. Amul beneen yoon. Jàpp loolu mu doon sa première règle ci niveau primaire nga jàpp mooy diine yi. Amul leneen ak lu la nit mën a théorie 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 bu mu di doon, mooy lii mooy cosaan. Soo gisee ñoom sax képp ko xam da ngay wuutee loo xam ne dafa wuutee alquran, da ngay fekk ci yoo xam day am contradiction yu bari. Ñoom dañuy wax ne la ñuy wax ñoom ci feneen lañ ko tubbe, mais suñu bëggee indil tegtal da lay jéem a indil bàyyi wala ñu indil loo xadis, bala xadis yi ñuy indi dara du ci wér, amul. Ñoom wax nañ ba pare tudduñu fi xadis bu wér. Ñoom da lay wax ne ci xaqiqa lañ ko teg, mais suñu la bëggee mooy xaqiqa googu daa wuteeg li nekk ci mooy daa wuteeg sharia gi nii nga xam ne ci la ñu lay jàng. Da waxoon na ko ne téere bi nekkul lépp ci la nekk, mais su la bëggee saxalal loolu day jéem a delluwaat ci téere ba. Su delluwaat ci téere bi muy def day fi dee aayu nu mu tekki wala mu indi la xadis boo xam ne xadis ba ñëppay dëppoo ci ne ñi nga xam xadis yi xam dëppoo lii du xadis, dañ koo sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne contradiction bu rëy bu rëy lay doon. Li wan li ñuy woote ñoom xamuñu lan la sax. Soo leen waxoon essai ñu wala dara du la woon tous.
Da ngay délire rek. Lan lay jàngale rek mooy mën a fen ak dëgër fit. Moo tax ñu daal di am ay Sango Njaay, am ay ñi ci réussi mooy ñi nga xam ne ñoom seen fit dañ ko takk mu dafay amul lu ñuy ragal, mooy Sango Njaay, ay El Cheikh ak ñoom Jaas, ñi ñooñu ñëw taxaw. Mooy lan son su la tarbiya pare, su fekkee egg nga fi ngay egg, mooy mën a fen, mën a fen fen yu tooy xep, ay jakaw nit ñi dinañ fen dara, da ngay nelaw, dañuy nelaw ba yandoor, dañuy nelaw ba yandoor lay def. Duñ gis fanaanuñu fen, duñu fanaani fen, amuñu dara baat, dara xamuñu dara, la ñu reere démb sax xamuñu ko. Egg yëpp mooy egg googu rek. Kon première règle mooy l'islam amut fu mu tàqale li nga xam ne mooy xam-xamu li ñu tuddee al-zahir ak li nga xam mooy xam-xamu li nga xam ne mooy al-batin, wala muy tuddee xaqiqa, lee mu koy tuddee li nga xam ne mooy sharia. L'islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn lañ ko jox, mooy li nga xam ne mooy sharia. Te sharia ko dafa leer nañ, amut dara lu ci lëndëm, mu dafa feeñ. Noonu fu mu ko teg dellul. Mooy lii itam leneen jàngal li ñuy tegtaloo ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu leer ayib, taraktukum ala mahajjatin bayda, mooy dama leen bàyyi ci mahajja goom, ci yoon boobu dafa leer nañ. Kon bayda mooy dafa leer, dafa bu weextal, laylaha ka nahaariha, mooy gis nga guddeeg bëccëg moo ci yem. Kon foofu ngay gis ne amatul loo xam dafa nëbbu lu leer, dafa leer nañ, dafa leer nañ. Ka koy wàcc la yazighuna illa haalik, du co wàcc lu du ko xam nañ ko dafa alku, alkaane moo ko na moo ko la. Kon gis ne li ñu jox Yonent bi sallallahu nekkul loo xam dafa nëbbu. Man Yàlla de ko teg ko wa laqad yassarna al-qur'ana li-dhikri fahal min mudakkir, nekkul loo xam dafa nekk lu doy waar sa déet, dafa nekk lu leer yomb, Yàlla daal di koy yombal. Wa laqad yassarna al-qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Képp ko da ngaa bëgg a fàttaliku, da ngaa bëgg a ñëw xam, bëgg a jëfe, Yàlla nee na fa wa laqad yassarna al-qur'ana lidhikr. Alquran Yàlla daf ko jël, daf koy yombal. Mu ne ma ad-diinu yusr. Nga xam ne kon li ko Yàlla jox moom lu yomb na, lu loo xam ne képp ku dem jàngi ko daal di koy mën moo ko. Nekkul lu nëbbu, nekkul loo xam ne dañ koy xamal ñenn ñi daal di koy xamal ñi des. Dalil yeneen Yàlla sunu boroom mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naam, balligh ma unzila ilayk min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. Mooy yow jëlal nga jottali, mooy jottali googu da koy matale ci ñëpp. Mooy su fekkee ne am na leen loo xam ne am na ñu ko jox, am loo xam ne ñenn ñoo ko mën a xam, ñun si am na lu mu jottaliwut. Moo tax ba mu taxawee di li ñu koy seedeloo, daf koo taxaw ca ci mbooloo ma la taxaw, ñu ne mat 20,000 saxaaba nit taxaw, mu daal ne hal ballaght. Su fekkoon ne am na loo xam ne da ko jotteloo, am na ñu mu koy jotte, am na lu mu nëbb, hal ballaght googu am sens, wala mu ne hal ballaght, ndax seede na, ndax jottali na. Saxaaba yi joxoñ kay ne ko jottali nga de, ne ko jottali nga, matale nga. Moo tax dee wut lu dut ne amut luy naaw ci seen kaw bopp loolu jàngal na leen ci xam-xam ba leen ci lu leer nañ. Yàlla daal di wàcc alquran ne ko al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Moo tax lii di tasawuf ak li baatin zahir dañuy dogg ci ne bokkut ci diine, du xéewal. Ndax Yàlla ba muy wax bis boobu ne ko al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina, boobu tasawuf amut gut li nga xam ne moom mooy li ñuy tuddee ilmul baatin amut, li nga xam mooy xaqiiqa amut, mooy définition ba ñëwul ci alquran, amut sunna ndiw ko dara ndiw. Tayib, foofu noonu da ngay déggee mooy kon lii ngay jàngale nii du xéewal, du diine, leneen la. Mooy li Yàlla li mu wax yonent bi mu daal di koy mu jottali ba yonent bi daal di mën a jottali ba mbooloo mi ñoom ñëpp nag, mbooloo moom ñoom ñëpp xam moom du wax mbooloo moom mënut a ñoom ñëpp dañoo amoon ilmu xaqiqa, ñoom xaqiqa dafa am ñu ko am bari sax dañuy seen silsila ci Ali lay dellu. Mais Yàlla ñi mu wax ñu daal di ñu yonent bi wax ñu seede mooy ñëpp seede, kon moom lépp jottal na leen ko moom. Ñu seede moom ñëpp ne seen seede seede gu wér la. Yàlla mu wàcc alxuraan daal di leen seedeel na ñoom la ñu seede li dëgg la, kon loolu dafay tekkal na ñoom la ñu seede moom lu festal nit ñi xam la. Kon la Yàlla wax ne mooy xéewal, mooy diine, mooy la nga xam ne ñu ko xam. Su fekkoon ne am na nit lu ñu xamut, yonent yi mënut a taxaw di leen wax ñu daal di ci seede, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci daal di koy seede. Loolu jël ko mu doonaat benn règle booy jàpp. Léegi nag nit ki dina wax ñaareel point booy léegi kon léegi tàqale bii di baatin ak zaahir fan la jóge? Mooy di tuddee yenn xam-xam yi, yenn ñu tuddee xaq, yenn tuddee sharia. Kon jógewul ci li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jógewul tamit saxaabatu kiram, du Abu Bakar, du Umar, du Uthman, du Ali. Te ñooñu la yonent bi sallallahu waxoon nag ne naam Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Bis boo leen dundee di ngeen gis mbir yu ne wute yu jafe jafe jafe. Na ngeen ne wute yu jafe wala wute afoon yéen soo dundee da ngeen gis wute yu baree baree bare. Ndax def ne wute yu bare yooyu yëpp de su boobu amee ne xam leen dafa am loo xam ne baatin la, loo xam ne da ngeen ko war a jàng, loo xam ne da ngeen ko war a tarbiya dem na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xusuur ci na muy, am na gàttañ ci na muy jottali. Dem naa daf jullit taxaw yéen sam ne la muy jottale matut. Yonent bi la mujjee discours mujjee wax mooy fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Ku dund ngeen gis wute yu bare bare bare. Nu ñuy def bis boobu? Xam leen bu leen weddi kalaamul awliyaa yi, déedéet, yéen ko lool de. Bu leen xool leen gaa yi nga xam ne ñoo la aarifoon ngeen dem ci ñoom, dem leen tarbiya wu, dem leen nangam, jël leen gaa yi yem sem de xamuñu dara ñu jàngal leen ndax ñoom la am. Yonent bi sallam daal di ñëw daal di jëlaat tënk mbir ne leen fa alaykum bi sunnati, topp leen sama sunna. Ba muy déggal niñ topp sunna mooy lan? Sunna mooy lan? Sunna mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan? Ñu delluwaat ci aaya ba, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Kon mu delluwaat ci la mu leen seedaloon, kon nga xam ne li lu zaahir la, lu leer la, ndax mu leen a joxoñ loo xam ne daf ko nëbb ñenn ñi. Alaykum bi sunnati, fii def am mbooloo la wax, ay junniti ñoo tax mu leen fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, ak ñi nga xam ñoo wuut sama ginnaaw. Kon mu leeral leen ne kon ñi nga wut, ñi ko wuutu ñoom it sunnaam googu lañu nekk. Ñi ko wuutu ñaar lañ, ñi nga xam ñoo ko wuutu ci xam-xam muy saxaaba yëpp, moo tax mu ne ballighu anni walaw aaya, ñu daa dem jottali, ak ñi ko wuutu ci li nga xam ne mooy siyaasa, muy Abu Bakr, Omar, Uthman ak Ali. Yonent bi sax daal jëlaat mbiri tënkaan ko foofu, tënkaan ko ci nen nañu toppal li ko mooy sunnaam. Fi amul ay sir rek, asraar rek, ay mbuut ak ki kañ ak jinax, dara amu ci. Lu leer nañ la. Lu leer nañ loo xam ne ko luy nëbbu. Moo tax mu toog ak ñoom daal di leen di xamal ne leen dina xeet bi dinañ tàqalikoo ba nekk 70 xaaj ak ñett. Saxaaba yi tamit nekk ay boroomi xel daal di laaj waa léegi ñoom benn ci mucc ku ñu mucc noonu ñu koy ràññee, dem leen tarbiya dem déedéet. Man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi, ñu nekk ci man li ma nekk tey man ak samay saxaaba. Kon la mu nekkoon tey lu zaahira, lu feeñ. Lu tax mu nekk lu feeñ? Ndax Yàlla du ko def modèle. Wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Mooy ki daa doog modèle. Yenn sax dafa ne modèle bu parfait. Modèle bu parfait boobu mooy la muy nekk modèle boobu mu doon lu fés. Moo tax mu ne tey man li ma nekk man ak tey man ak samay saxaabam. Kon dafa doon lu fés, mënut a doon loo xam dafay nëbbu ba ñenn ñoo koy mën a xam, ñeneen duñ ko mën a xam. Waadax. Kon fii nii nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boo gis ne li nga xam ne mooy al ilm, suñ ko waxee xam-xam, suñ ko waxee nemut nekkut lu dut la nga xam ne moom la ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ballighu anni walaw aaya, nga xam ne lañuy xamee la mu dañ koy la nga xam ne moom la ñuy xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy ci jottali. Jottali googu mooy jàng, nit ki ñëw jottali la nga daal di mokkal, daal di jottali ka ca des. Jottali gi ànd ak dégg la chaque comprendre li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Xel yi di wute foofu, suñu wutee ci déglu ba ñu delluwaat. Moo tax mu ne la man fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa ar-rashidin. Ndax xamoon na ne déggin googu yenn saa yi wute ci texte yooyu, mu ne ni ñu def ba xam, mu ne dellu leen ci man la ma nekkoon man samay saxaaba, dellu leen ci mbooloo ma lañu nekkoon. Mbooloo ma lañu nekkoon mu doon lu nëbbu, lu fees lay doon. Kon li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, moom la ñu bàyyi, lu fees la, lu leer la, lu amul benn gàkk-gàkk. Nit ki nuy def xam ko mooy day jàng, toog ci borom xam yi jàng, laaj borom xam-xam yi. Nekkul nit di toog di gént, nekkul nit di toog di tux yamba ba boppam tàng mu ñëw di wax nit ñi lu ñu xamul. Léegi nag kon ilmu boobu noonu tàqali xam mooy daxar baatin moom fan la jóge? Amul ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli saxaaba yi. Ñenn ci ay boroomi xam-xam daal di ñëw yenn saa yi ci seeni wax, ñu daal di am lu ñu tuddee li nga xam ne mooy xam-xam boo xam ne dafa dencu, am xam-xam boobu dafa feeñ. Lañ ci jublu mooy lan? Mooy xam-xam bu nekk ci biir xol. Mooy lan xam-xam nekk biir xol? Mooy nekk ci biir xol ci ragal Yàlla sunu borom, ci li nga xam ne mooy taqwa, ci li nga xam ne mooy bëgg ko, ci li nga xam ne moom mooy wakkirlu ci moom. Loolu fu ñu ko dañu ko inventé ñu ko, loolu Yàlla sunu borom moom moo ko jàngal Alxuraan. Loolu yëpp day dugg ci sharia gi nga xam ne Yàlla moo leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama wa ala Allahi fatawakkalu. Naam, kaanu yad'unana rahaban wa raghaba. Lépp lu dugg ci wàllu mahabba, wa min annaasi man yattaxidu min duni llahi andaada yuhibbunahum ka hubbillah. Loolu lépp ñu am ci benn borom di ko tuddee rek mooy ilmul albaatin, mooy ilmul qalb. Ndax dafay tekki kon xam-xam boo xam ne bu sir la ab déedéet. La muy tegtale mooy la nga xam ne daa nekk ci xol bi ci gëm Yàlla, te loolu nag mooy la nga xam ne moom mooy déterminer nit ki lay feeñ ci ay jëfam. Moo tax kii al Xasan al Basri dana wax al ilmu ilmaan, ilmun ala al lisaan fa daaka xujjatullahi ala ibni aadam. Mu ne xam-xam ñaari xam la, xam-xam bi nga moo nekk ci làmmiñ ak xam-xam bi nga xam ne wa ilmun fil qalbi, xam-xam bi nekk ci xol. Mu ne fa dalika al ilmu naafi, mooy xam-xam bi nga xam ne moom mooy jëriñ. Moo la Yonent bi sallallahu daan naan lan, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan Yàlla, di ko ñaan naan ko naudu billahi min ilmin la yanfa wa min qalbin la yaxsha. Maanaam ñu ñaan Yàlla ne ko da ko musal ci xam-xam bu dul jëriñ. Mooy moom kon ñoom li ñuy tuddee ilmul zahir ñoom ñoo ca nekk. Mooy borom xam njiite loolu nga xam dañuy tàqale loolu, xam lépp dafa delluwaat ci sharia, delluwaat ci yéen sam indi amut leen, nekkul leneen lu wuteeg lu am dafa wuteeg sharia. Dañoo jël léegi li nëbbu ñu tuddee ko mooy am na loo xam ne day nekk ci xol, mooy ci wakkirlu, ci gëm Yàlla sunu borom, ci xam ko, xam Yàlla sunu borom mooy xam li mu bëgg, xam ay asmaa ak sifaatam, xam Yàlla li mu digle, xam Yàlla sunu tere, de wakkirlu ci Yàlla sunu borom. Loolu place bi mooy xol bi. Moo dañu doon joxe ne taqwa haahuna, di joxoñ xol bi. Loolu ñoom tuddee ko, ñenn ñoom tuddee ko ilm. Tayib, ñi nga xam ni ko ci làmmiñam rek du ko jëfee, loolu tuddee ko ilmu zahir. Moo tax mu ne la le ilm mooy ilm bi nga xam mooy jëriñ, nekkul lay wax seen làmmiñ kese, waaye doonoo ilm bi nga xam mooy nekk sa xol. Xol bi nekk sa xol moo la jëriñ, dem moom mooy déterminer li nga xam ne mooy jëf. Loolu la ñu wax ñu ne ala inna fil jasadi mudga, mooy ci yaram am na benn mandat bu nekk, ba benn membre fi nekk boo xam ne bis bu jubee rek lépp daal di jub, bis bu dëngee lépp jub. Ñu ne ko la mooy xol, ndax xol la cay nekk ci mahabba, la cay nekk ci mbëggeel, la cay nekk ci wakkilu, la cay nekk ci gëm Yàlla, la cay nekk ci xushu, moom mooy feeñ ci jëf yi. Nekk su ragalee Yàlla sunu borom ci xolam ne xolam ci nekkee ci ragal Yàlla su nekkee mooy gën ci lamañ, gën ci ay jëfam. Tayib, wa de wax mu nabi doon wax naan mu dem ci tafsir boobu naan innaka imrun qad asabta bima dahara min ilmi lisan sharafan fatlub mimma batana min ilmi islam mahabbatan wa zulfa. Moo wax ne yow de am na lu feeñ ci yow ci loo xam ne mooy ilmul lisaan, li nekk nit gi la ci làmmiñ rek, yow fexeel ba wut li nga xam ne mooy nekk ci li nga xam ne mooy ilmul islam ci mahabba bi nga xam ne ci ngay wutee li nga mooy jege Yàlla sunu borom. Soo toppee nga xam ne Sufyaan Thawri, yenn ci yenn borom salaf yi nañuy taqsime ci li nga xam ne mooy ilm, ci loolu lay dellu. Mooy lan rek? Mooy taqsim boo xam ne dafay wane ne am na loo xam day feeñ ci jëf, am loo xam ne nag moo koy déterminer ca biir xol bi. Waaye ka nga xam ne moom jàngut diine daal di nekk ci li nga xam ne moom mooy primaire, daal di jàpp ne kon su déggee ilmu baatin rek mooy am na benn xam-xam boo xam ne xam-xam la boo xam ne nit ki da koy xam, mu daal di koy yóbbul, mu bàyyi la nga xam ne mooy lu ko jariñ. Foofu la réer gi duggee. Boo defee boo xam ne tafsir gi ñu tafsir la boog indi gi ñu indi am ilmu zaahir wal baatin ak ñenn ñi nga xam ne ñooy suufi, ñenn ñuy tuddee parce que tasawuf njiitu. Fii nii mën nañu benn xalal bi nekk fii mooy li tax ñu ibbi bunt wala fi ñuy seen njuumte fi ñu nekkee mooy ibbi buntu jël ay baat yoo xam ne lislaam moom indiwu ko, baat yoo xam ne dafa nekk lu ambigu, ñu indil ko ay nit ñoo xam ne seen xel soriwul, seen jàng soriwul, daal di cay ibbil tamit ay zanadiqa ñoo xam ne lislaam taxu leen jóg ba ñu mën a am fent pour wàcc yoonu Yàlla suñu borom. Foofu noonu mu njuumte dafay nekk, donte ñoom bañ koy utiliser lañ koy taxaw ñu koy wax wute naag li nga xam ne kàccoor yi moom lañ tax ñu koy wax. Moo tax Ghazali dañoo ne képp koo xam da ngay jàpp ne yow mën ngaa egg ci Yàlla ci leneen loolu sharia, kooku fa ngay egg mooy as-saqar. Ghazali mi ngay koy indi ci moom, mais ki nga xam ne moom dafa jàpp ne moom day wut egg ci Yàlla suñu borom ci leneen loo xam ne dafay wuteeg sharia, wala mu jàpp ne daa am loo xam ne day tudd xaqiqa wuteeg sharia, kooku fa muy egg rek mooy ci li nga xam ne mooy saqar, donte moom ci askan tasawuf. Lu mel noonu tamit Junayd mu ngi koy Daf koy voilà la ñu indi ci lenn ci li nga xam ne moom mooy wax yooyu. Balaa ñoo ñëw léegi ci xaqiiqa, soo demee ci alquran ak sunna nga xool ni waa ji ni mu déggee, naam, mooy mahabba ak ni ko alquran déggee ak ni mu déggee mahabba ak ni ko sunna déggee, ni mu koy tàqalee li nga xam mooy jëf wala ak sujud. Fekkoon ne waa ji na jàng tuuti alquran dina xam ne dina xam mbir yi mooy nit ki munta bëgg Yàlla te du jaamu Yàlla sunu borom. Te li nga xam ne mooy sujud daa bokk ci jaamu Yàlla yi Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg. Te dina fekkoon ne tam alquran dina xam ne Yàlla sunu boroom ña mu daal di xamle ne dañ koo bëgg ba saxal ne ñoom dañ koo bëgg, ñu am garanti ñoom ñoo bëgg Yàlla sunu boroom, mooy da leen melokaan dañ koy sujootal. Ña nga xam ne Yàlla da leen a garanti ñu seen xol mbëgg nekku ca, rëy rëyloo ca nekk ak mbonu ko bañ a nangul jaamu Yàlla sunu boroom, mooy da leen a dàqal li nga xam ne mooy sujjóot. Yàlla sunu boroom daf ñoo def benn indi benn aaya boo xam ne moo leeral lépp, mooy ñi prétendre comme ñu mel nii di wan bëgg Yàlla te bëgguñu ko. Yàlla dafa def benn aaya, moom mooy texte bi: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Da ngeen bëgg Yàlla, da ngeen nga di wax seen làmmiñ, mooy la ñoom Sufyaanu Thawri ya Taawus ñoom Xasan lañ tuddee ilmul lisaan, mooy da ngeen di wax seen làmmiñ da ngeen bëgg Yàlla. Léegi nañ xool ndax seen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ku bëgg Yàlla mooy ki topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi lan la ko Yàlla son digal? Mooy julli, mooy sujjóot. Mooy Yàlla dañuy wax ne ñi nga xam ne ñooy ku gën a jege mooy malaaka yi, ñoom la ñu mel, la mu leen askane, ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla ba kenn yonent bi seen tampon mooy lan? Inna alladina inda rabbika la yastakbiruna ibadatihi, lu ñu mel? Wa yusabbixuuna lahu wa yusabbixuuna wa lahu yasjuduun. Suuratul A'raaf: inna alladina inda rabbika la yastakbiruuna an ibadatihi wa yusabbixuuna wa lahu yasjuduun. Mu xamal ne ñi nga xam ne Yàlla sunu boroom mu daal di xam ne ñu nekk ci kaw suuf ak asamaan te bëgg Yàlla sunu boroom di ko jaamu ñoom te def li Yàlla leen digal, mooy dañuy lañ seen lañ ca boole mooy sujjóot. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa fi ard min dabbatin wa malak wa hum la yastakbiruun yaxaafuuna rabbahum min fawqihim. Ñi nga xam ne xawf da nekk seen xol, lu ngi feeñee mooy dañuy sujjóot. Wa yafaluuna ma yumaruun, wala leen digal la ñu def suratu Nahl. Mu daal di xamal ña nga xam ne ñoo gëm Yàlla sunu borom am xam-xam, ñi am xam-xam, Yàlla ñi mu jox xam-xam, mooy xam-xam bi ngay woote boo xam bu mu di woote woo nga xam ne Yàlla ko al ilm, mooy ñi nga xam ne seen melokaan dañuy sujjóot. Qul aminu bihi aw la tu'minu inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxirruuna lil adqaani sujjada. Mooy ñi nga xam ne ñoo xam Yàlla sunu borom dafa bokk seeni melokaan, suñ déggee la ñuy jàng ci suuf dañuy daal di sujjóot ca suuf. Suñ toppee aaya du ñu jógee. Yàlla sunu borom lam digal nit ñi mooy ñu daal di koy sujjóotal. Ku bëgg dara daal di def la mu bëgg. Yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum bal yiw Yàlla lu mu ko tuddee mooy loolu. Leneen lu dul loolu nekkul yiw. Li nga xam ne Yàlla sunu borom da leen a mere, bëgguñu Yàlla sunu borom, dañoo rëy réelu, Yàlla da leen définir comme ñoo xam ne dañoo sujjuut. Moo tax ba nga xam xuduud bu ñëwee daal gis ñu sujjuut leen, Yàlla daf ne alaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba'a fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tuxfuuna wa ma tu'linuun. Yàlla ne fa ida qiila wa ida qiila suratul furqaan wa ida qiila lahum usjudu lirrahmani qaalu wa ma arrahman anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufura. Mooy ñi nga xam ne ñoo bañ Yàlla sunu borom, bëgguñu ko, duñ ko topp, di rëy rëylu, ñooñu duñu sujjuutal Yàlla sunu borom, dañuy bañ. Ba pare nag bëgg a ñëw wëlbatiku nag ne ñoom ñoo bëgg Yàlla sunu borom. Alquran moo ko dàq, da koy sànni fa. Moo ñeen salaam ne al ahdu alladi bayni wa baynakum salaa faman tarakahu faqad kafar. Nga xam mooy li nga faqad kafar, li ma diggalanteeg yéen, loolu mooy sunu sama coloré mooy julli, ku ko bàyyi mooy sujjóot, julli mooy sujjóot. Da nga dégg jënd nga ci am mooy lislaam, mooy xotti nga coloré googu. Yàlla ni mu définir yonent yi nga xam ne ñoom am nañ garanti dañoo bëgg Yàlla sunu borom. Kuy yaa woote xam-xam wala leer wala mbóot bu noo weesu yonent yi dootu ci zanadiqeet yi, ñoom mën nañ koo woote wasan ak loolu noonu. Lam leen di taggee mooy dañuy sëgg di julli di sujjóot. Moo tax mu waxee Daawuda bare ba nga xamee ne Yàlla fitnal na ko ne fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anab. Sukkuru ko sugg sujjóot daal di sëgg daal di julli. Yàlla boroom sax bal sax dafa wane mer gu meree nit ak alak gul mel alak ak duma gu leen duma ci benn sujjóot gu mu leen digal ñu bañ. Wa duxulul baaba sujjada, dugg leen sujjóot leen ñu dànk benn sujjóot, mu daal leen tudde ay tooñkat. Fa baddala alladina zalamu qawlan gayra alladi qiila lahum.
Comme ni waa ji def, tooñkat yi, kaccoor yi, narkat yi, imposteur yi, dañuy jël la Yàlla digle, ñu daal di koy. Kon li nga xam ne mooy mahabba gi ñu Yàlla digal te mu nekk ci xol, li koy mandargaat mooy nekk ci li Yàlla sunu borom daal di bëgg. Lu koy te loolu lu yomb la, lu ku paasul sem de mën nga ko comprendre. Mooy nit ki ku bëgg dara da ngay def, ku bëgg kenn da ngay def lu mu bëgg, ku bëgg kenn da ngay def lu mu la digal, ku bëgg kenn da ngay moytu lam lay tere. Su fekkoon ne si amuñ ci alxuraan lu ñuy leeralal, mooy exemple bi nga joxe ci sujjóot ne mooy mandargay bëgg Yàlla sunu borom, xel rek ne na la waroon na la xamloo ne mënuñoo tàkkale bëgg Yàlla sunu borom ak jëf mbir yu baax. Ku ne da ngay doo jëf mbir yu baax ne da ngay prétendre da nga xam Yàlla sunu borom, da ngaa bëgg Yàlla moom, doo sujjóot, doo woor, doo def mbir yu baax yi, da nga koy nekk yaa ci gën a sori nit ñi. Soo wootee woon yaa leen gën ak Yàlla, da ngay fen dong. Ñooñu la gën a bëgg Yàlla fuuf, gën la ko xam. Ku la gën a bëgg Yàlla gën la ko topp. Te foofu la l'islam di nattee mbir yi. Mooy lan? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp sharia gi nga xam ne moom la indi. Sharia googu leer nañ ne nit mënu koo topp lu dul daf koo jàng, daal di koy xam. Fii timis jot na, ñu ngi xam naa yemale fii waxtaan bi ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon dolli te fàtte ko mooy dañuy faral di tudd lu bari ay mbir yoo xam ne dañ koy askane l'islam, te ñu fiirte ne xamuñu ñoom sharia sax, xamuñu ko bay xam leen lu dul sharia. Mooy xàmmeewuñu jàjj ak joor, xàmmeewuñu lu wér ak lu wérut. Mooy li nga xam ne dañ ko wax na ko ci biir wax ji, mooy kuntu kanzan lam uraf, te ñu koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla nee na, muy ñu jàppee ko xadisu qudsi. Loolu wérul, amul isnaad, nekkul ci téere xadis yi. Wax la ju ñu fent, ju ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mosu koo wax ci li nga xam ne mooy ci alfaaz yooyu. Waaye xam Yàlla sunu boromam lañ ko leeraloon ci njëlbeen rek, mooy ne nekkul lu du xam Yàlla sunu borom, xam ay Yàlla ci melokaanam, xam la Yàlla sunu borom digle ak la mu tere. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla watam binduñu. Loolu noonu nit ki mën na ko tuddee xam Yàlla sunu borom, mooy xam Yàlla sunu borom mooy lan? Xam la mu bëgg, xam la mu tere. Xam lu mu bëgg, xam lu mu tere, yooyu dafay lambokk xam li nga xam ne mooy ay sifaatam, ndax jeexantal gi mu am ci nit ñi, ci lam leen digal ak lam leen di tere, ci yërmande, ci mbugal, ci rizq, ak ci xam qudraam, xam Yàlla sunu borom li tax mu amal mbir yeeg yooyu yëpp daf cay dellu. Loolay xam Yàlla sunu borom, du leneen. Donte li ñuy tudd ñoom seen làmmiñ loolu wérul, bar lu ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li gën a tegtale rek ne li ñuy woote woon ne dañ ko niveau bi ñuy woote dañ ko dépassé, ñoom niveau boobu base yi sax xamuñu ko, ndax mënuñoo ràññee. Ndax liy njëlbeen gi ci xam mbir mooy mën a ràññee la ci wér ak la ci wérut. Bu mënta xàmmee xadis bu wér ak wérut, boo ñu sos ak bu ñu sosut, waaw, kooku la chèque ne mënta prétendre xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay xam leneen lu wuteeg moom. Kon li leen di dénk rek mooy ñoom li nañ def li leen sant rek, xam le wuñu leen leneen, nañ jéem a xam rek, nañ jéem a xam tuuti rek ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, baal na leen li ci des. Mooy xaqiqa beeg ne baal na leen ko, nañ jéem a maîtriser leen rek ci li nga xam ne moom mooy niveau primaire ba pare, ñu doog a mën a xool ak ñoom la nga mën moo ca des. Barakallahu fikum.